Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mu ngi mel ni kon gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi, ñu ngi ci fukkeeli darsu ak ñaar ci kitaabu tajdid, tolloog juróom-ñeenteeli paas bi. Yaakaar naa ñu ngi war a tàmbalee tey ci at tanbiix bi, muy tanbiix anna sifaat kullaha min sifati zaati. Foofu lañ war a commencé. Buñ nee nag asifaatu kullaha min sifati zaati al musamma bi zaati baada tajalli, wal asmaau kulluha min ismi zaati, fa min xaqiqati sifati wa xaqiqati l ismi daharat xaqiqatu lxaqaiqi wa siru lxaqiqati al azaliyati wa xadratu zaati albaarisa lada kulli cheyin maa kulli cheyin wa fi kulli cheyin ala kulli cheyin wa fawqa kulli cheyin wa taxta kulli cheyin min xaysu la taxta wala fawqa wala ala wala wala, wa huwa nafsu alxaq alladi la yamuutu wala yaxliku, bal huwa yumiitu wa yuhliku xatta la yabqa illa huwa, wa nataqa bi lisaani alxaq aljaamici. Bam jeex. Mu ne ñu ngi ci point bu am solo, mooy ab yeete la ne na nga xam ne mboolem melo yépp ñu ngi jegew ci melo bi nga xam ne mooy li ñu tuddee as sifatu zaati. Sifatu zaati nag danañ ko xaaj ci ñaari xaaj. Dana am li ñuy tuddee as sifa muhammadiyatu, am li ñuy tuddee as sifa al ahmadiyatu. Te loolu li koy war a jàngale mooy boo demee ci Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, bu muy wax ne man aarif ci man mooy fanni, mooy man fanniya fi daati maratan la waxoon, wa fi sifati maratayni. Alfanaa fi sifati al muhammadiyati bokkut ak alfanaa fi sifati al ahmadiya. Waaye ànd ak nag ñaar yooyu yëpp, masalan danga ci jeex ñaari yoon, waaye benn la, parce que Ahmad ak Muhammad benn la. Soo xoolee alquran bi mu ñuy jàngal ni yonent bi dana ñëw, lan la jëfandikoo? Baatu Ahmad, wa mubasiran bi rasul yaati min baadi ismuhu Ahmad. Ahmad la jëfandikoo. Te itam yonent bi bi mu ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad lañ ko tuddee, te turu Muhammad boobu mooy turam bi war a nekk. Kon diggante entre Ahmad ak Muhammad, te daanaka lépp benn la, lu dul ñu xóotal njàngale mi, comme ni nga xamee ne am na darsu bu fi jaaroon, dugg ci biir internet bi, waaye yaakaar naa jaar na fi, muy musaakara bi ñu doon def ci diggante Ahmad yetu ak Muhammad yetu. Yaakaar naa loolu jàlloon na démb la wala barki démb. Dégg nga, kon loolu leer na, jarul ñu ci dugaat. Su ko defee nag mu ne mboolem melo yëpp ñu ngi jógee ci sifatu zaati boobu bi nga xam ne al musamma bi zaati, kooku zaatu lañ koy tuddee baada tajalli. Wax naa leen lu bari na leen dafa am azaatu qabla tajalli ak azaatu baada tajalli. Gars yi da ngay dégg ñu ne buñ ne zaatu mooy Yàlla, ñu ne waaw diw ku ko wax ne zaatu mooy Yàlla. Buñ ne zaatu mooy yenent bi, ñu ne waaw diw ku ko wax ne zaatu mooy yenent bi. Maanaam foo taxaw rek dañuy taxaw fa te des. Maanaam ab weddikat moom ak wootekat ñoo yem. Maanaam boo taxawee fii, ñoom ñu ñëw ci gauche bi, boo taxawee ci gauche bi, ñu ñëwee ci droite bi. Waaye xam nañ ne fi nga taxaw wér na sax, waaye il faut ñëw. Moo tax ñun bu ñuy jàngale dañuy taamu di indi leeral bi nga xam ne maanaam ku ci bëgg a teg leneen bu daw sa bànneexu bakkan doo am loo ci rek. Moo tax ñuy jàngale ak zaatu qabla tajalli ak zaatu baada tajalli. Dégg nga, baada tajalli wal asmaau kulluha, mu ne tur yëpp, dégg nga, min ismi zaati, mu ngi tukkee ci ismu zaati bi. Da nga dégg baay bi mu la waxee ne wa asbatal wujud bil xaqaiqi salaasa, lu mu ci teg wa raahu aynan. Bi mu la waxee ne wa asbatal asmaa bil ismi, lu mu la wax wa raaha, dégg nga, aynu. Seetlu ko. Kon maanaam lan mooy def Boo jëlee xaqaayiq yi, boo jëlee wujud bi saxal ko ci xaqaayiq salaasa, léegi nga war koo gis muy benn. Loolu mooy indi ñetti xaqaayiq yi fu ñu dajaloo, te loolu dina ñëw, ndax loolu yaakaar naa ñëw nañ ci ay yoon. Tur yi tamit boo ko jëlee def ko ca tur wa, lan mooy tur wa? Tur wa tamit su boobaa nga gis ko mu nekk jëmmi tur wa. Waxuñ mooy jëmmi Yàlla ji, comme ni ko ootekat bi waxee woon, waraaw xëy noo nga gis ko muy jëmmi Yàlla ji, déedéet. Dégg nga? Su ko defee nag mu ne fa min xaqiqati sifati wa xaqiqatil ismi. Am na li ñu tuddee xaqiqatu sifati ak xaqiqatul ismi. Aynul ismi dafa am, xaqiqatul ismi am, aynu sifati am, xaqiqatu sifati am. Ñaar yooyu yëpp nag du benn, il faut ngeen am ci ràññee. Su ko defee nag mu ne, dégg nga, fa min xaqiqati sifati wa xaqiqatil ismi daharat xaqiqatu, dégg nga, xaqiqatul xaqaiqi. Maanaam xaqiqa bi nga xam ne moom mooy xaqiqa mboolem xaqaiq yi, moom mu ngi feeñee ci ñaari xaqiqa yi. Waxoon nañ leen démb na leen saa yu jalaal taxawee, jamaal taxaw, ñoom ñaar fa ñuy dajee mooy xat, mooy fan, mooy kamaal, ci la ñuy dajee. Kon toujours da ngay xam ne saa yu maanaam ahadiyatu taxawee, dégg nga, saa yu muhammadiyatu taxawee, ahmadiyatu taxaw, fan la ñuy dajee ñoom ñaar? Ñu ngay daje ci xilaafa. Loolu mënut a ñàkk. Léegi nag kon xaqiqatu, dégg nga, sifati xam ngeen mooy kan, xaqiqatul ismi xam ngeen mooy kan. Xaqiqatu sifati fan la wàcc? Ci xilaafa. Xaqiqatul ismi fan la wàcc? Ci xilaafa. Borom xilaafa nag mooy xaqiqatul xaqaiqi, parce que xaqiqa yëpp fa la dajee, moo tax ñu tuddee xaqiqatul xaqaiq. Boo gisee Ibou Diouf di junj sax naan maanaam wax boo xam ne bu ko nit déggee sax dafay jàpp ne ah, Ibou Diouf de day bokkaale ci li mu wax, waaye fekk moom li muy wax yow moom nga xamut, ndax am na benn tolluwaay boo xam ne boo fa tollut dafay bëri looy tuddee bokkaale te du bokkaale. Loolu mooy lan? Mooy bu muy wax naan ka daan xeble xebleetul, jëmmam jee fi teew, kan tong boroom a ca gën moo di Sidi Barham. Da ngay gis ne ka daan yeble yebleetul, dafa mel dafa bëgg wax ne Yàlla moo daan yeble, te Yàlla am na ñu koy weesoon, Yàlla ma daan yeble yebleetul, waaye jëmmam jee fi teew, diw mooy jëmmam ji. Loola boo ci amut jàngat man koo toj, man ngaa weddi baat bi, fekk weddi googu loolu daf lay alag yow. Waaye dafa war nga jéem a fexe ba xam loolu mooy lan, dégg nga? Su ko defee mu ne kon mooy xaqiqatul xaqaiq. Ba tey mooy wasir was, dégg nga, xaqiqatul xaqaiq wasirul xaqiqati, mooy mbootam xaqiqa al azaliyatu bi. Wa xadratu zaati mooy xadratu zaat bi nga xam ne al baarisatu moo feeñ la daa kulli shay'in ca lépp mbir, maa kulli shay'in ànd ak lépp mbir, wa fi kulli shay'in ci biir lépp mbir, ala kulli shay'in na ci lépp mbir, wa fawqa kulli shay'in ci kaw bépp mbir, taata kulli shay'in suuf bépp mbir, min xaysu foo xam ne laa taxta wala fawqa wala ala wala wala, amut taxta, amut fawqa, amut ala, amut. Loolu boo demee ci Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, kenn ku ne dañ laa laaj, kenn ci ñoom wax ne maa raaytu shay'an illa wa raaytu llaha qablu. Man duma gis dara lu gis naa Yàlla lu jiitu may gis loolu. Xam nga ndëgg booba, yéen ñëpp xam ngeen ne am na xijaab bu des ci kanam, ndax moom saxal na ne duma gis dara, kon gis na dara lu dul ma gis Yàlla njëkk ma koy gis, kon am na xijaab bu fa des. Waxuñ la ne nag ki wax loolu dafa am xijaab, waaye dañ la bëgg a wax ne la dafa am loo xam ne ci wàllu Yàlla isaara rek la ñuy def, kenn du ko leeral, te saxaaba yi amuñ droit mukk uññi péeb Yàlla bi. Moo tax kii ne gisuma dara, duma gis dara loolu gis naa Yàlla njëkk. Kii ne man de maa raaytu shay'an illa wa qad raaytu llaha baadahu. Kii ne man de gisuma dara lu dul gannaaw bu ma gisee loolu gis naa Yàlla gannaawam. Xam nga ki gis dara ba pare gis Yàlla gannaawam, ñaara nga fa. Kooku it xam ne xijaab bu fa des, waaye waxuñ la ne ki ko wax dafa am xijaab, waaye ki ko wax amul droit feeñal mbóot mi. Kii ne man de maa raaytu shay'an illa wa raaytu llaha fawqahu. Man de gisuma dara lu dul gis naa Yàlla ci kawam. Xam nga kii ne gis na Yàlla, lu mu gis-gis Yàlla ca kawam mooy am na lu fi ne ba Yàlla nekk ci kawam. Kooku tamit xijaab des na fa, waaye dafa am lu muy jàng. Kii ne maa raaytu shay'an illa wa qad raaytu llaha taatahu. Man de gisuma dara lu dul gis naa Yàlla ci suufam. Kon dafa mel ni al jiha arbaa yëpp jeexal nañ ko.
Kaw, suuf, njëkk, mujj. Kii ne damaa gis Yàlla njëkk may gis li ma gis. Kii ne damaa gis li ma gis, dégg nga, njëkk may gis Yàlla. Kii ne damaa gis li ma gis, gis Yàlla ci kawam. Kii ne damaa gis li ma gis, gis Yàlla ci suufam. Xam nga loolu boo ko firee, maanaam dañ la wan ne doomu aadama bu nekk am na xijaab yu ko wër yoo xam ne xijaab yooyu tànk dañut ci moom du mën a egg fi mu jëm, fi mu bëgg a egg, dégg nga. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li nekk, dégg nga. Bu ko defee nag mu ne wa huwa moom nafsul xaq alladi laa yamuutu wala yaxliku. Nafsul xaq bi nga xam ne du dee te du xalku, kooku ku ne xam na ne Yàlla boppam la ko jagleel. Waaye askane bi ko Yàlla askane boppam, xaarif billahi bi moom am na lu mu ca déggee, déggin boo xam ne du wax ne nafsul xaq bii mooy Yàlla, waaye am na ku muy joxoñ ne kooku mooy nafsul xaq bi. Ndax inna xalaqnaakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Donc inna xalaqnaakum min nafsin waxida, bind naa leen ci benn bakkan. Loolu nafsu boobu nafsu xalqu la. Xam nga nit ñi duñu am ràññee ci nafsu xalqu ak nafsu xaq, parce que nafsu xalqu bi mooy nafsu bi nga xam ne moom mbindeef la bu Yàlla bind ba pare. Fa xalaqtu xalqan, moom nafsu xalqu bi daf mbindeef la mu Yàlla bind ba noppi nag Yàlla ci moom bindee ci moom, dégg nga, impairam, maanaam pair la. Yàlla bind benn bi, bind ci moom bii. Soo demee ci jàngat saahiran, da nga koy tuddee inna xalaqnaakum min nafsin waahida, koo koy jox du aadama. Wa xalaqa minha zawjaha, nga jox ko kan? Hawa. Soo demee ci li ma leen jàngal démb, maanaam min nafsin waahida, koo koy jox? Déedéet, bo bu dul aadama, maanaam xaqiqatan. Léegi bii firi nga ko saahiran, boo demee ci firi baatin bi nga xam ne mooy ci ngay gën a jàngee ca la ma leen doon jox démb, mooy na mooy aadama kan la représenté? Ah, yaa may dégg? Léegi Hawa kan la représenté? Ok, léegi nag soo ñëwee ci saahir bi, koo ko jox? Aadama. Inna xalaqnaakum min nafsin waahida, ah, wa xalaqa minha zawjaha. Kon jàpp nga ne foofu maanaam boo koy jox ci saahir aadama, ci moom lañ bind Hawa. Fii nag boo koy jox ci saahir, koo koy jox? Hawa. Hawa moo taxawee payu kan? Mooy lan? Mooy sifa. Iisaa moo taxawee payu kan? Mooy ismu. Kon gis nga foofu inna xalaqnaakum min nafsin waaxida, dañ koy jigéenal nafsu bi foofu. Lu tax? Mooy Hawa la junji, mooy ismu, maanaam sifa la junji ak zaatu sifa. Wa xalaqa minha zawjaha, ñu bind ca moom peeram ba, muy jëkkër ak jabar. Bële jabar ji lañ bindee ci jëkkër ji, bii jëkkër ji lañ bindee ci jabar ji. Xam nga seel ngeen comme de seel ko. Ismu mu ngi jógee fan? Ci sifa. Xam nga ñoom ñaar ñëpp ci zaatu lañ jógee, waaye te jëlit ismu sifa la. Sifa mooy jigéen, ismu mooy góor. Loolu leeral nañ ci démb lu baree baree bare bare. Léegi nag kon fii dafay taxaw nekk aadama ci saahir bi, ñu bind ci Hawa, aadama di góor, Hawa di. Fii mu taxaw nekk Hawa, yaa ngi may dégg, ñu bind ci Iisaa. Yaa ngi may dégg, Iisaa yaay rek la am, amul baay. Loolu lan lay représenté foofu? Mooy fii sifa moo génnee ci ismu, fii ismu moo génnee ci sifa. Looloo tax suñ leen delloo ñoom ñaar ci ëzal ak ëbët, jël ëzal def ko muy ismu, jël sifa def ko muy ëbët, ñoom ñaar ñu delloo leen, bàyyi na la indil la minal asali al abadu wa minal abadi al asalu iradatul haqi asalu fa kaan aysulam yësal. C'est-à-dire que da ngay gëlëm. Moo tax pay Yàlla bi du da ngay tollale di wax, di da ngay nattale di wax, parce que li ci war a leer, sëriñ bi daf koo leeral ba mu leer naññi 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 naññi. Te tak leeral gi lu muy leer leer moom ay isaara rek la def, waaye isaaraam yooyu leeral na naññ ci aarifina billahi. Am na loo xam ne foo xam ne xel moo fay doxantu, waaye làmmiñ du ko tudd mukk. Am na foo xam ne bët du fa àgg, waaye bëti xol moo fay àgg. Maanaam bët bi fay àgg bokkut ak bët bi. Masalan tey bu fekkee Cheikh Ibrahima mi am na lu mu denc néegam fii mu toog nii, yaa ngi may dégg, wala Cheikh Ibrahima nekk maqaam Ibrahima am lu mu denc néegam, O Abdoulaye, Abdoulaye ngi fii ci Bustaanul Arifin. Léegi mu koy wax ne ko mu ne ko indiwaaleel. Loo koy wax? Da nga ko naan ubbil sama waxande wi, mu ubbi. Moo Abdoulaye xamul fu mu ne de. Yow yaa nga ca maqaami Ibrahima ak bustaan ni mu soree, waaye yow yaa ngi koy gis fa nga ko denc. Ubbil, mu ubbi. Nga ne ko yëkkatil suma mbub mi. Waaw, yëkkatil mbub mi ci tegee. Waaw, yëkkatil bi ci tegee. Waaw, génneel tubooy boobu noonu. Seetlu nga ko. Léegi dugalal sa loxo ci poosam ndeyjoor bi. Waaw, mu ngi foofu. Ablaye def noonu ba dugal génnee, moom mu doog koo gis, te yow yaa nga toog fële di ko ko tegtal, te moom moo la ko gën a jege. Seetlu nga ko. Am na loo xam ne bët yi moom moo fay yegg. Kon faaw ñu xàmmee péeb Yàlla bi ni muy doxee suñ déparé ci ëzalaat yi ak ni muy doxee buñ déparé ci ëbadaat yi. Jàngal naa leen lettre Seydi Ali Cissé bi mu laajee bàyyi ci diggante ëzal ak ëbal, dégg nga, ak seen tëbbuwaay ñoom ñëpp ba mu koy tontu. Jàngal naa leen ko, yaakaar naa am na ñu ko mokkal ci yéen ba léegi. Daf ko ne ko ëzal, ba mu ko laajee ëzal lu mu ko def ko ne ko al ëzalu, waaw, fal ëzalaatu bi ixtibaari xaqaa'iq salaasa, mooy ëzalaat. Am na loola lu mu tuddee xaqaa'iq salaasa, mu dellu ci xaqaa'iq salaasa. Waaye ba mu koy firi daf ko ne ko al azalu ibaratun amma lam yasal qattu. Azal mooy firi lu fi mosta jógee. Mu tegaat ci ne wal abadu ibaratun amma laa yasaalu awdu. Abad mooy loo xam ne du fi mos a jógee. Waaye léegi ku fi mosta jógee ak ku fi du mos a jógee, ñoom ñaar kan moo ci jiitu? Ndax da ngay wax ne ku fi mos a jógee moo jiitu wala ku fi dul mos a jógee? Parce que ki fi dul mos a jógee moom nekkam gi moom itamit moo kële ñoo bokk nekk. Moo tax Yàlla soo koy jàng, boo dalee ci ëzalaat yi mu jox la li nga bëgg, nga dalee ci ëbadaat yi mu jox la. Moo tax bi muy firi al ëzalaat ak ëbadaat, bi mu ne lee ne yow wa anta in tafakkarta fi haqiqati wajadtaha lam tasal. Kon mu delloo ko ci lan? Ëzal. Wa fi butuni asluhu kadhalika, mu ne mu delloo ko ci abad. Wa fi suuri kadhalika. Léegi nag mu ne la fa tabayana laka lu mu ci rek anna al azal wal azali azal. Aca ah, fàtte ngeen bi Fatima. Fa tabayana laka maali c'est vrai. Waaw. Dégg nga, mu ne la nag wa nassu kalaami fil azal, nassu kalaami fil abad, parce que fii la lay leeree ne azal mooy abad, azali azal mooy abadi abad. Kon gis nga diggante azal ak azali azal, abad ak abadi abad, azal ak azali azali azal, abad ak abadi abadil abad, yëpp benn la. Léegi nag mu ne la nassu kalaami fil azal mooy nassu kalaami fi abad. Seetlu nga ko, min haysu la qabliya wala baadi, foo xam nag amut qabliya amut baadi. Kon gis nga maanaam péeb Yàlla bi ni muy firee ko, loolu dafay leer ci ki nga xam ne moo koy jàng. Dégg nga, wa fawqa kulli shay'in, dégg nga, su ko defee kon mooy nafsul aq bi ñuy wax. Mu ne nafsu boobu nag laa yamuutu mooy du dee, wala yahliku du xalaku. Nafsu boobu du dee du xalaku. Léegi nag nafsu boobu nga xam ne mooy nafsu aq bu du dee du alaku, ndax léegi nafsu xalq bi moom dafay dee, nafsu xalq bi moom dafay dee, waaye nafsu aq bi moom du dee. Kon nafsu aq boobu noonu am na kuñ ko askane, nafsu xalq boobu noonu am na luñ ko askane ba léegi. Dégg nga, su ko defee nag bal huwa yumiitu, li am kay moom mooy rey, nafsu àq bi moom mooy rey, wa yuhliku moom mooy xalak, waaye moom du halaku mukk, hatta la yabqa ila huwa, ba dara du des lu dul moom. Su ko defee nag wa nataqa bi lisaanil xaqi aljaami, mu wax nag ci làmmeñu alxaqu aljaami. Wa qad taalama sanafa asnaamakum wa qulubakum qawluhu ana nafsu. Yàgg ngeen a dégg waxu Baay Ñas bi mu wax ne ana nafsu wal afaaqu mahma raaytaha taraani fa inni kullun min indi rabbi. Loolu yàgg ngeen koy dégg. Dégg nga wax boobu nag boo ko firee dafay dellu ci lii ma lay wax.
Fa huwa ruuxul xaqi, mooy ruuxu dëgg gi, allati bi nga xam ne tasri dafay royaatal. Tasri mooy dafay royaatal al aalamu xaalam bi kulluhu léppam, te wal aalamu xaalam bi kulluhu léppam tafsilu aadama al arwaax la. Aadamul arwaax bi ma la jàngaloon ci ñeenti aadama yi, muy insaniyatu ak aadamul asbaax. Ñeenti aadama yooyu ñu jàngaloon la tey, bim la indil mooy aadamul arwaax. Fa huwa ruuxul xaqi, mooy ruuxuk dëgg gi, allati gi nga xam ne tasri dana daw, dana royaatal, dégg nga, al xaalam ci aalam bi kulluhu léppam, maanaam wala aalamu kulluhu, te xaalam bi léppam tafsilu aadama, leeral ak aadama la. Ban aadama? Muy aadamul arwaax. Wa aadamul arwaax mii suuratul xaqi, mooy suuraab Yàlla bi. Xaqaayiqi ñeent lañ, ñett ñu dajale ko muy ñeent. Xaqiqa bu ci nekk nag am na suura, am na lafsu, am na maana, comme ni ma leen ko jàngale woon. Léegi nag Yàlla xaqiqaam bi lan mooy lafsu bi, ak lan mooy suura bi, ak lan mooy maana bi? Soo xoolee moom wax na lan mooy suura bi: inna laa xalaqa aadama ala suurati. Léegi nag foofu boo demee ci maanaam jàngkat yi, ñi nga xam ne ñoo ulamaul xadis, dañ ciy def benn niqaas bu am doole, mooy inna Allaha xalaqa aadama ala suurati, ñu ne xii boobu dafay dellu ci aadama, damir boobu ay ala suratil insaniyati, ci la ko Yàlla bind. Ñi ne déedéet, inna Allaha, naka Yàlla, xalaqa bind na aadama ala suuratihi, damir bi day dellu ci Yàlla mi nga xam ne moo bind aadama. Seetlu ngeen ko. Léegi nag sufiyanke yi ñoom lañ jàpp mooy damir bi day dellu ci Yàlla mi bind aadama, inna Allaha xalaqa aadama ala suurati. Kon su ko defee wa kitaabul haqq al jaamiu li jami al xawaalimi, mooy téere bi nga xam ne moo dajale mboolem xawaalimu ilahiyat yi wal kawniyatu ak téere kawniya yi, al kulliyat yi nga xam ne dafa dajale, wal jusiyat ak yi tàqale, wa ilayhi ci téere boobu, wa ilayhi ci xalifa Yàlla boobu, wa ilayhi ci insaanu kaamil boobu, yusiru lay junji xadisun, xadis boobu wax ne inna Allaha xalaqa aadama ala surati, Yàlla bind na aadama ci melokaanam. Kon loolu yaakaar naa ne mooy li nga xam ne donc lu leer la pour nit kiy jàngat mu mën koy xam, dégg nga. Su ko defee kon xam naa ne loolu dafay jàngal loolu. Léegi nag leeral tuuti ci point yi nga xam ne dafay aaju ñu di ko leeral, ndax ñi koy déglu moom moo tax. Xam nga foo fekk ñuy jàngale dañuy wax ne alxusuru salaasa. Xusuru salaasa buñ ko waxee dafay am ñoo xam ne léeg-léeg dañ ci am problème ci déggin. Su ko defee dafay am loo xam ne des koy jaral leeral, dilet ka du jar sax jëlal ko émission spéciale di ko def, ndax am na point yoo xam ne mënees na koo leeral rek mu jàll, ndax du danga koy leeral ngir kenn nit, waaye da nga koy leeral ngir jamaa bi nga xam ne ñoom ñu ngi déglu. Loolu moo tax ñu koy leeral, ndax am na ñoo xam ne tey bu Seydi Buba dugalee audio bi, vidéo bi, bu demee benn fan, ñaari fan, léeg-léeg ay 300 nangam, ay mille et quelques personnes di ko seetaan. Kon ñu koy seetaan du kenn nit. Kon ñooñu soxla nañ dëgg leer, moo tax ñu koy seetaan. Di leen ko nag, comme ni ma ko waxoon rek, yaakaar naa Seydina wax naa leen ko fii ci darsu bi passé, na leen waa ji daf may bëgg di sonnal rek di wax, waaye leer na leen ne du mos a ñeme jàkkaarloog man. Loolu du mos a am. Waxoon naa leen ko fii, nee naa leen bii kaamil lay jël ren la 5 at, 6 at bii nag damay jël kaamil. Kaamil bi waat ne pare naa ñu dajee, waaye gis ngeen ne ba léegi donc mënta nekk, parce que mbokk mi sax moom génn na wax ne alors que dégg nga débat boobu moom mënta nekk. Kon moom daw na débat bi, kon loolu mënta nekk. Xëy na débat bu muy bëgg mooy débat wu maanaam wax sa xalaat. Débat wax sa xalaat mooy débat internet, parce que bu ma toogee fii ci Bustaanul Aarifina, dégg nga, wax sama déggin sànni ko, moom itamit mu toog fële jël sama wax jàng dégginam sànni ko, dëgg du leer. Bi ma dégloo waxtaanu démb bi, damaa wax ne su fekkoon jàkkaarloo nañ rek, maanaam foofu la débat bi jeexee. Parce que li tax foofu la débat bi jeexee mooy da ngay am sa argument yoo xam ne da ngay jàpp ne lii argument vrai la, waaye fekk argument yooyu nga jàpp yow, ndeke loolu dafay dal ci sa kaw. Ndax mosu leen dégg ma ne Maanaam xasru nabiyu, yaakaar naa déggu leen moo ko xasru yenent bi, loolu mas ngeen koy dégg, mas ngeen dégg ma ne xasru Cheikhu Tidiane. C'est-à-dire que ñoom dañoo am problème mu baat. Loolu nag toujours wax naa leen ne ñàkk jàng arab moo koy waral, mooy waral loolu. Problème mu baat dañ koo am, maanaam ak nubuwatu ak nabiyu ñoom dañ ci am problème. Xam nga yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee ne dañuy jàngat jamonoom, dañ naan yenent bi jamonoom kat mooy jamono bañ ko yónnee ba jamono bi muy génn àdduna. Loolu moom jamono yenent bi la, mooy nubuwatu moom, maanaam ak nubuwaam moom. Ndax nee na fi ba am 40 at, dégg nga, mujj gi muy dem ci xuntuma di jaamu Yàlla ci xuntuma ba Jibril fekk ko fa ne ko iqra. Kon diiran bi mu fi nekk ba muy am 40 at, ma ne su ko woon a tuddee ab yenantu dilet ka nag jëm même biir boobu sax tànneef ak Yàlla la. Ndax ku ne xam ne ne suuraam bi nga xam ne moom mooy jësadum boobu taxaw, Yàlla tànn na ruuxum gi bu yàgg njëkk muy juddu. Waaye nag su boobaa la ñuy wax ne jamono yenant bi, man mosuma wax ne jamono yenant bi. Xam nga bu ñu seggee ñaari wax yi rek, su boobaa débat bi dafay jeex. Dama ko naan déet, man waxuma la jamono yenant bi. Cheikh Tidiane dafa wax ne nit ki fi mu juddoo ba fi mu deexee, loolu mooy jamono nit ki. Maanaam dégg nga, Abdoulaye mii fi mu juddoo, bis bi mu juddoo la ñuy commencé di lim la taarix di wax ne wulida yawmu kaza fi sahri kaza, taarix commencé naa bind. Bu dundee 100 at génn àdduna, ñu ne maata yawmu kaza fi sahri kaza. Suba dundam moom, jamono dundam yépp mooy loolu. Waaye ci biir jamono dundam boobu, bu ko taarix doon jàngat, dana fa indi ay jamono yu bari. Da nga dégg mu ne samanu tufoolati yi, zaman bi nga xam ne moom dafa nekkoon da nàmp ne xale. Zamano boobu bu paasee, am na beneen zaman buy ñëw, mooy zaman bi nga xam ne mooy zamanu rujulam, jamono bi nga xam ne mu ngi commencé mat góor tuuti. Zaman boobu paasee, dina am zaman buy ñëw, mooy zaman bi mu nekkee mag. Ñu ne zaman bii kat ci zaman bi mu magee la. Même bu dee maanaam borom jàngkati xadis yi, bu ñuy tarjumaal mu xadis bi ci fi ñu ko war a jamee ak fu ñu ko warta jamee, dañuy xool ci ban jamono la ki solo xadis bi, ñaata at la amoon. Bu fekkee ci jamono xale la nekkoon, am ñoo xam ne mënees nañ koo jam ne booba ndaw la, mooy mun naa takk loo xam ne du yoon wala mun naa fàtte. Su fekkee ci jamono bi mu nekkee ci digg dooleem nag, ci jamono bi mu mën a mokkal ci la ko solo, dañuy wax ne waaw, loolu dañ koy dëgërlu, la mu wax ñu jàpp ko. Su fekkee ne kuñ jam la, kuñ dul jam la, duñ ko jamee ci buntu boobu noonu. Su fekkee jamono bi mu nekkee magit kasalik. Dégg naa nag ñuy wax naan Habib Ndiaye dafa mel ni jàngul xadis. Maanaam man mën naa leen a jàngal xadis 10 at, te loolu jarul ñuy soril. Demal rek nga tàppe ci internet bi, man samay débat yi ma doon def ci Waqul Jàllaaxu ak jàngale yi ma doon jàngale xadis ci jamono, boo duggee ci internet da nga ko fa gis. Yaakaar naa loolu soriwut. Donc yaakaar naa fu jamono boobu man ak Cheikh Baye, yal na Yàlla yokku leeram, Cheikh Baye Niass Awsa, yaakaar naa ñun ñaar ñoo mënoon a défendre pays bi, défendre sufiyanke yi ci ilmul hadis bi nga xam ne maanaam wahabis yi ñëw nañ. Moom c'est trop tard, gannaaw gi ci lay doog a ñëwaat, ci lay doog a ñëw, te dafay liir di wax te li muy wax xamu ko. Te bu ma ñëwee ci hadisu sa yakunu min baadi al xilaafa wala sa takunu min baadi al xilaafa, da ngeen xam ne xamuñ hadis, parce que ci biir hadis boobu ni mu ko firee ak lam doon du benn, te yonent bi moom daf koo tënkaat après al xilaafatu min baadi salaasuna sanna, maanaam xilaafa suma gannaaw 30 at lay doon. Su paasee nag mulku udud mooy ñëw, su paasee li ñu tuddee mulku jabriye ñooy ñëw, su paasee xilaafa dana ñëwaat tegewaat yoon bi, su paasee nag yenentu noppi. Kon ni mu jàngatee foofa yenentu di wax ci xilaafaam gi diggante Aboubacar, Omar, Ousmane, nga bëgg ko indi ci xilaafa gi ñuy wax, loolu dina tegtale koo xam ne nii dëgg-dëgg loolu bu dee mooy dalilam, loolu du dalil, waaye loolu buñ ci taxaw. Aywa, léegi nag su ko defee dañuy ñëw ci maanaam kon man waxuma zamanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam asru nubuwa laa wax, ndax dégg ngeen wax ji. Te it wax bi dama ko wax ba mu clair, dilet ko wax bi mu jël ca 2000 xaw ma lan la woon, mooy wax mooy ci live bi ma doon def bi ma koy tas, parce que composé naa ba yàgg ga may leen zamanu nubuwa, maanaam asru nubuwa mu ngi dalee ci aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad, loolu laa wax. Waaye léegi bu fekkee ne zaman la wax moom ne mooy xasru, léegi même walaw farat naa ñu ne ko d'accord, léegi zaman mooy xasru.
Léegi lan mooy zamanu nubuwa? Kon lu mu war a wax mooy bu nubuwa juddoo ak bi muy deexee, du loolu la war a wax. Nubuwa ci kan la juddoo? Kan mooy yonent bi Yàlla njëkk yónni ci kaw suuf? Kan mooy yonent bi Yàlla mujj yónni ci kaw suuf? Est-ce que yonent dana amaat gannaaw yonent Yàlla Muhammad? Kon kay même bu doon zamanu nubuwa sax, kon moom gën na koo yaatal. Ah, loolu weddu sax. Man waxuma zamanu nabiyu, waxuma asru nabiyu, man asru nubuwatu laa wax. Asru nubuwa nag alquran daf koo tudd, ña fa nekk alquran daf leen tudd. Gis nga suratu asri googu mu andi ne Muhammadul Misri bi mu koy jàng dafa tënk njàngale bi. Muhammadul Misri yi dafa wax ne wal asri innal insana la fi xusrin, bi mu koy firi daf koo xaaj ci ay martaba. Def ne saar wi am na xusuusiya bu mu am, mooy ne umma bi dañ ko xaaj ci ñetti xaaj, umma bi dañ ko xaaj ci ñetti xaaj. Mu ne naka noonu bis bi ñu xaaj ko ci ñetti xaaj. Mu ne nag bis bi xaaj bu njëkk bi mooy li ñuy tuddee fajar, mooy fajarul islam, moo tolloo ak muhammadiyatu, du loolu wax, jàngal naa leen ko fi. Mu ne li ñuy tuddee soxrul islam moo tolloo loon xadmiyatu bi Cheikh Tidiane, du loolu wax fi. Mu ne li ñuy tuddee xasrul islam nag moo tolloo ak, dégg nga, xilaafa, mu jox ko baay. Léegi nag mu ne ñi nga xam ne nag noonu la ñuy waxee ci awqaat yi, noonu la ñuy boyalee xasru ci lépp, maanaam mënees nañoo xasru nubuwa, mënees naa xasru wilaaya, mën naa xasru xilaafa. Xam naa dañ ko xamul, waaye danaa fexe ñu copier lifin boobu noonu, jox ko boobu mu taf ko ngir nit ñi mun koo jàng pour ñu mën koo xam, parce que yeggaguma ci woon, moo tax bëgguma cee dugg bu baax. Dégg nga, léegi nag boo demee ci liñ tuddee, dégg nga, a xusuru taariq yi nga xam ne moo am sax ñett la. Waaw, ñetti asru moo am. Yaa ngay dégg, maanaam ñi nga xam ne tey ñoom ñooy muarriquuna yi ci téere yi njëkk a bind, muy téere yi nga xam ne tey ña ko doon bind dañ doon bind ci wàllu taarix, dañuy wax ne maanaam ak taarix buñ koy jàpp dañuy jàpp ne ñetti xasru moo am, alxusuur as-salaasa. Maanaam dégg nga, taarix dañ ko séddale ci nisaamul usuur as-salaasa, at taariqul qadim ila al ASR al hijriya. Am na lu ñuy tuddee maanaam asru al hijriya muy benn, wala asru al bayruni muy ñaar, wala asru, dégg nga, al hadidi muy ñett, amul ñeenteel. Xataa ci taarix sax bu ñuy séddale asru yi ñoom ñett lañ koy def. Mooy bi ci njëkk mooy lan? Asru hijriya, asru bayruni ak asru hadidi. Yaa may dégg? Léegi nag benn bu ci nekk am na lu ci borom xam-xam yi lim, wala boog ñu ne asrul hijriya al mutawasit, dégg nga, asrul hijriya al qadim ak asrul hijriya al mutawasit ak asrul hijriya al hadis. Maanaam mooy xasru bu ne ñu xaaj ko ñetti xaaj. Ndax dégg nga li ma wax? Maanaam asrul hijriya, asru bayruni, asru adidi, muy ñetti xaaj. Ñu ne nag manees naa xaaj xasru hijriya bii, hijriya bii def ko muy ñaar ak ñetti xaaj, muy xasru hijriya al qadim, asru hijriya al mutawasit, xasru hijriya al hadis, mooy bu bees bi. Ñu ne manees naa xaaj tamit asru bayruni ñetti xaaj: xasru bayruni al qadim, xasru bayruni, dégg nga, al mutawasit, xasru bayruni al hadis. Manees naa xaaj tamit masalan, dégg nga, mboolem xasru yooyu bu nekk manees na koy xaaj mu nekk ñett. Dégg nga, léegi nag su ko defee da ngay gis ne kon ñetti xaaj la. Ni nga xamee ne nubuwa man nga cee ut ñetti parti, ni nga xamee ne wilaya man nga cee am ñetti parti, ni nga xam ne xilaafa ci boppam sax man nga cee am ñetti parti. Waaye loolu taxu ñoo jóg, parce que dañuy bañ waxtaan bi gudd boobu. Dañ bëgg a leeral rek ne maanaam ci wàllu taarix bi ñuy xaaj asru yi ñett la, te Muhammadul Misri ci boppam ñetti xasru la wax. Dégg nga, ñi moom xasru yooyu nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, maanaam ñett lañ. Yenentu Yàlla Muhammad, ku jàpp ne biñ ko yónnee ak bi mu dee rek fa la mbiram ma em jeex na tàkk, kon xamoo yenentu bi. Rasulun qubaylan, koo xam ne yenentu la njëkk Yàlla di amal kaw ni rasulu minal mawla wa aadamu, koo xam ne yenentu la te fekk aadama amagul.
Yow nga ne yenentu zamanu nubuwa nabi mooy jamono bi mu juddoo bi muy dee. Léegi ñaari zaman moo am, zamanu bihsa bi ak zamanu nangam ak nangam. Mais waxoo zamanu nubuwa ci boppam, ndax Aadama kan mooy Aadama, kan moo ko tëbbu yenentum gi? Yenentu Yàlla Muhammad. Yàlla gaaral na yenentu yépp ci xaalabul arwaax, ne leen ndax su ma yónnee yenentu bii du Muhammad da ngeen ko gëm? Ñu ne waaw. Mu ne ndax su ngeen fekkee jamono da ngeen ko dimbale? Ñu ne waaw. Yàlla ne saxal ngeen? Ñu ne saxal nañ. Yàlla ne leen acca doogu bàyyi yenentu yëpp ñu doogu. Kon bi Yàlla wax ne wa is aqasa allahu min annabiina, nabiina yooyu noonu Yàlla doon jàpp ci ñoom miisaaqam ba te mooy kóllëreem ga, nabi yoon yooyu mboolem anbiya aadama ci la bokk, li ko dagg ci aadama ba ci Iisaa mi mujj taxaw. 25 la ci Yàlla tudd ci biir alquranul karim. Yenentu bu ci nekk dëkk bañ ko yónni ak diir ba mu fa def ak lam fa def ba balaa yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam da ñëw. Tey su ci waxtaane xajoon danaa leen ko wax. Loolu lépp ci benn fitra la, ci benn asru la, mooy asru nubuwa. Dégg nga ko? Léegi nag boo xoolee Adama moom la Yàlla njëkk yónni, mooy premier yonent bu Yàlla njëkk yónni, maanaam ci li ñuy tuddee maanaam fitra boo xam ne mooy 5000 ans, 5800 ba 5000. Kon def na 800 at nu boom gi. Kon même Adama bu doon da ngay wax ne zamanu Adama 800 at, doo ko tënk ci Adama daa nga fi lim lii la liggéey wala nangam ak nangam. Yaa may dégg? Ñaareelu yonent bi ci Yàlla tudd, Yàlla nga ko yónni woon mu ñëw. Am na ñu ne ci bilaadul indi la, dégg nga, ci jaziratul, ñii ne ci jaziratul arab la, ñii ne génn na àdduna ñu ngi ko sul ci Inde, ñii ne Makka lañ sul Adama. Beneen yonent bi mooy Idrissa. Idrissa 450 ba 400 ba 400, dégg nga, 450 ba 4500 ba 4000. Yaa ngi may dégg? Kon maanaam 500 ans mooy 500 at. Yaa may dégg? Yàlla yónnee ko ci bilaadul Iraq, dégg nga, ñu ne Yàlla daf koo yëkkati yóbbu ko ci asamaan. Yenent bi ci tegee mooy ñetteel bi, mooy yenentu Yàlla Noon. Yenentu Yàlla Noon taarixu bi asam mu ngi dalee 4000 ba 3000, kon 1000 ans la, mooy 1000 at. Yaa ngi may dégg? Ñu ne moom itamit ca Iraq la mu dee, ñu sul ko ca Makka. Hud moo ci tegee. Hud taarixu bi asam mooy 2400 al miladiya. Moom tamit maanaam ñu ngi ko yónnee woon ca Oman, ñu ne sarqu Yaman la, mu dee ñu sul ko ca Hadrul Mawt. Saalix taarixu bi asam mooy 2100. 2100 boobu noonu xablal miladiya nag lay wax, lii ma lay wax xabla miladiya la, dégg nga. Su ko defee 2100 xabla miladiya ci mantiqu xajar ma, dégg nga, simaalul muhalla, mu dee ñu sul ko Makka. Ibrahima taarixu bi asam mooy 1900 xablal miladiya ci ardu Iraq, mu dee ñu sul ko ca Palestine. Luut taarixu bi asam mooy 1900 xabla miladiya, moom itamit ñu yónni ko ca qaryatu Sadum, mu dee ñu sul ko, dégg nga, ca maanaam Sufra ca Saam. Ismaila moom itamit taarixu miladiyam 1850 la, dégg nga, moom it mu dee ñu sul ko ca Makka. Isaaqa taarixu miladam, dégg nga, 1800 la qabla miladiya, moom itamit mu dee ñu sul ko ca Palestine. Yaquba taarixu miladam 1750 la, moom itamit ca Saam, mu dee ñu sul ko, dégg nga, ca Palestine, Xalil ca Palestine. Yusuf taarixu miladam 1715 la, moom itamit qabla miladiya, mu dee ñu sul ko ca na, dégg nga, Nablus ca Palestine. Suaybu moom itamit taarixu bi asam nekk 1500 qabla miladiya, mu dee ñu sul ko ca maanaam ca Madayana, dégg nga, la ko Yàlla yónni woon, dégg nga. Ayuba taarixu miladiya 1500, yaa ngi dégg, moom it mu dee ñu sul ko ca maanaam Sahl fa ñuy wax Xawraan ca Suuriya. Sul Kifli, xam ngeen Sul Kifli, moom it alquran tudd na ko. Taarixu bi sa 1460 la qabla miladiya, ñu ca Sinaay ca Misra, mu dee ñu sul ko ci Altihi, mooy dëkk boobu nga xam ne fa la gaa yi réeré woon. Moussa taarixu bi saam 1450 la, dégg nga, qabla miladiya, moom itamit, dégg nga, moom itamit maanaam ci ardu tiya, xam nga Moussa ak gaayam ñoom ñoo réeroon 40 at. Haaruna, dégg nga, moom itamit taarixu bi saam 1450 la, parce que Arona, Moussa moo sàkku ci Yàlla ne ko defal ma Arona, mu yónnil Arona ma ànd ak moom, dégg nga. Souleymane taarixu bi saam 970 qabla miladiya, dégg nga, mu dee ñu sul ko ci baytul muqaddis ca Palestine. Ilias taarixu bi saam 870 la mu dee, dégg nga, wala Ilias dañoo wax ne bal Yàlla daf koo yëkkati, moom Ilias ak Idrissa, Yàlla dafa doon leen, dañ leen yëkkati, dégg nga. Dégg nga, Eliasax taarixu Bixsaam mu ngi ci 1003 1030, mu 830 qabla miladiya ca Dimisqa, mu dee ñu sul ko Palestine. Yunusa, dégg nga, taarixu Bixsaam 780 la qabla miladiya, dégg nga, ci ñu ca Xiraax, mu dee ñu sul ko ci Iraq. Sakariya doog a ñëw, taarixu Bixsaam 2 miladiya la, taarixul Bisa 2 miladiya booba, dégg nga, ca Palestine, moom itamit ñu suul ko foofu. Taarix Yaxya doog a ñëw 28 miladi, dégg nga, nu mu tuddati, mooy 23e yonent bi. 24e yonent bi mooy Isa. Isa 29 miladiya taarixam, dégg nga, moom itamit Yàlla daf koo yëkkati. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ci tegee 25e, 610 al miladiya. Fitra bi yëpp moom lañ tuddee asru nubuwa. Ndax dégg ngeen baax? Kon buñ ne asru nubuwa, asru zaman, xam nga zaman dafa am kalimaatu mutaraadifa. Loolu il faut maanaam ñu bari xamuñ ko. Ñu ne nafsu, ruuxu, dégg nga, xalbu, xaqlu, yooyu kalimaat mutaraadifa la. Ndax mun nañoo wax xalbu fekk liñ ci jublu mooy nafsu, mun nañoo wax nafsu fekk liñ ci jublu mooy ruuxu, mun nañoo wax ruuxu fekk liñ ci jublu mooy nafsu. Mais xam ngeen ne sufiyanke bu ñuy jàngat dañuy jël xalbu teg ko à côté, jël ruuxu teg ko à côté, jël nafsu teg ko à côté. Jàngaluñ leen barki démb rek maanaam ruuxu ak nafsu ñoom ñaar ñuy xeex. Te fële ñu ne la ruuxu ak nafsu daanaka benn la. Fii ñu ne la ruuxu day xeex ak nafsu, su monee bakkan bi dafay jël dundam gi moom ruuxu sol ko ci bakkan bi, mooy rey na bakkan bi. Kon su ko dee bakkan bi nekk jaamam. Fii ñu ne la bakkan bi day xeex ak ruuxu gi, su mënee ruuxu gi dafay jël dundam bi sol ko ci ruuxu gi, muy bànneexu bakkanam yi, léegi ruuxu gi nekk jaamam. Xam nga loolu yaakaar naa ne wax ju leer la, dégg nga. Léegi nag su ko defee maanaam kon zamanu nubuwa mooy loolu. Zamanu wilaya, wëliyu bi njëkk ci wëliyu Yàlla yi mooy Cheikh Tidiane. Li leen jaaxal mooy li ma ne mu ngi dalee ci maanaam yenentu ba ci Cheikh Tidiane. Wëliyu bu njëkk maanaam mooy Cheikh Tidiane, parce que Cheikh Tidiane dafa bokk ci dawraab yenentu yi, dafa naan ci nubuwa ba noppi génn nekk wëliyu. Cheikh Tidiane dafa naan ci biir nubuwa génn nekk wëliyu. Ba pare bàyyi jàngal ñu nañu maa ngi gëñ man Cheikh Ibrahima suma dund bi ne sëriñ bii di Cheikh Tidiane mooy aynul wilayati bi nga xam ne tafajjara min baari nubuwati shafiya, dafa génne ci baaru nubuwa. Xam nga loolu dafa leer, c'est-à-dire que wilaya fi nubuwa jeexee fa la wilaya ballee. Wilaya nag Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom wali yëpp dañoo jàppoon ne wilaya mu ngi am ci xatmiya, loolu la wali yëpp jàppoon. Ba dem ci Akimu Tarmisi bi muy liggéey téeréem bi ak Ibnul Arabi al-Atimi bi ñuy liggéey seen téere yi ak la ca xew muy Anqaul Maghrib boobu mu liggéey ak Futuhatul Makki, ñoom dañoo jàppoon ne wilaya mu ngi am ci xatmiya, moo dañoo xaatimul wilaya. Biñ jàppee ne maqaama xatmiya foofu la wilaya am, loolu moo tax Cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu bi muy wër ci sëriñ si ba dajeeg wan jël yi, wan jël yi def ko ne ko looy ut, mu ne ko matla bi xutbaaniyatul usma, mu ne ko làkk aksara min saalika, am nga lu ëpp loolu. Ndax booba it moom Yàlla xamal na ko ne ko am na lu ëpp xutbaaniyatul usma mooy xatmiya. Loolu moo tax bu ñuy tuddee xasru wilaya dañuy jël baatub xatmiya bañ a em si wilaya gi kese. Moo tax misri bi mu koy jàngale mu ne ni bis bi nekkee ñetti waxtu, ni bis bi nekkee ñetti waxtu, mu ne ñetti waxtu yooyu waxtu bu nekk am lu muy junji. Mu ne kazalika noonu la umma bi, umma bi mooy xeet wi nekkee ñetti xaaj. Umma bi noonu la nekkee ñetti xaaj. Ñetti xaaju umma bi mooy yan ñetti xaaj? Xaaj bu njëkk bi mooy fajrul islaam, loolu mooy xasru nubuwa, dégg nga. Xaaju ñaareel bi mooy suurul islaam, loolu mooy asrul xatmiya, mooy asrul wilaya. Xaaju ñetteel bi mooy Dégg nga asru xilaafa, loolu mooy asru xilaafa. Mu ne nag asru boobu nga xam ne tey dafa mel ni wala asri, baatu asru boobu rek lañ jël tudd ko ci xilaafa. Mu ne asru boobu niñ ko booyalee ci xilaafa mën nañ ko booyalee ci yépp, muy asru nubuwa, asru wilaya, asru xilaafa. Darsu boobu danañ ci yegg parce que bëgguma cee xuus te fekk yegguñ ci darsu boobu moo tax. Waaye comme mu ngi ci xanaabil te ñu ngi jàngale xanaabil, danañ fa yegg si. Yaa ngi dégg? Léegi nag asru yooyu kenn ku nekk dafa am kenn ku fa nekk di tëbbe. Asru nubuwa yenent bi moo fay tëbbe, la ko dalee ca Aadama ba ci Iisaa mi mujj wàcc. Yenent yi ma leen tudd fii yëpp, xam nga ñaata laa leen tudd? 25. 25 yooyu nag du ñoom rek ñooy ay yenentu. Am na 124 000 prophètes, am 313 yuñ ci tànn, am ba ci cinq yi nga xam ne ulaas mi ñoom ñëpp. Même bi ñëwee ba ci ulaas mi sax, Yàlla bi mu koy lim loo min ka wa min noohan, gis nga min ka la njëkk a wax. Kon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy fardu bi nga xam ne moo taxaw ci daayiratu nubuwa. Loolu mbindeefam Yàlla mënu ko wéet. Yonentu bi mooy fardu bi taxaw ci daayiratu nubuwa. Ji nga fardu boobu amul kenn koo xam ne ba mu feeñee moom amul benn mbindeef bu ñu war a takk laxas dem seeti ko, maanaam ngir jox ko sa bopp, xeeslu ci moom, def lépp ci moom, ku dul yonentu Yàlla Muhammad amul. Soo déparé ñëw ci Aboubacar sax daf laa nañ dem ci yonentu bi. Yàlla gën leen koo yombalal ba foo nekk mën ngaa tuubal nit mu dugg ci lislaam, mais il faut que mu wax ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Même ni agsi wut ci yonentu bi, mais dina teewal yonentu bi, ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Bu dee imaam Ali moo lay tuubal, doo wax mukk ashadu anna Muhammad Rasulullah wa anna Aliyu nangam, déedéet. Bu dee même Aboubacar Sadiq moo lay tuubal, doo wax ne ashadu an laa ilaha illallah Muhammad anna Aboubacar. Ku lay manti tuubal pour nga dugg ci dawra al islamiya, faaw nga ne wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Munoo takk laxas dem seeti kenn lu dul nga takk laxas dem seeti yonent bi eeslu ci moom. Feneen foo mën a jaar, benn mu eesalal la ci yonent bi rek wala mu delloo la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yombale leen ko noonu. Cheikh Tidiane bi mu xajee feeñ ci wilaya, ci dawra wilaya, amul benn wulli yu bu ñuy takk laxas da ko seeti ci samanu Cheikh Tidiane te du ci Cheikh la ñuy dem, parce que anal mumid wa kullun mustamid, man maay tëbbee ku ne ci man rek day tëbb. Baye Niass bi mu feeñee amul kenn ku ñuy takk laxas di dem ci moom, dafa jëlee ji faydu ba wala nangam lu dut ne ci Baye tariqa bi. Xataa ku la ko bëgg a jox sax, ku la bëgg a jox tariqa bi te du Seexu Tijaan, est-ce que moom bu la koy jox dafay effacer boppam taxawal Seexu Tijaan wala dafay taxawal boppam effacer Seex Tijaan? Day effacer boppam taxawal Seex Tijaan, parce que Seex Tijaan mooy joxe tariqa bi. Foo mënta jëlee tariqa bi te du ci Seex Tijaan, jël gi wérul. Yàlla yombal ko ko moom itamit ñu am sënat Abdoulaye mii mën a joxe tariqa bi, ne la Cheikh Ibrahima, maa ngi lay jox wi de tariqa bi ci ndig silsila bu wér bu jógee ci Cheikh Habib Ndiaye sama sëriñ. Cheikh Habib Ndiaye jëlee ko ci sëriñam Cheikh Jim Ndiaye. Cheikh Jim Ndiaye jëlee ko ci sëriñam Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Cheikh Abdoulaye Ndiaye jëlee ko ci sëriñam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahima Niass jëlee ko ci Cheikh Ibrahima, jëlee ko ci, jëlee ko ci ba mu egg ci Yonent bi ba mu egg ci Cheikh Tidiane. Waaye Abdoulaye amul droit jox la tariqa bi, maa ngi lay jox tariqa bi wi de min tilqaa'i nafsi, sama bopp jox naa la ko, te amul ci benn digal, du wér. Moo tax takk laxas gi dem fan lañ war a dem? Ci Cheikh Tidiane, ci daayira wilaya. Daayira xilaafa, Baay moo taxaw nekk alkaamilul asri, fa yajibu alal muridi asafar ila man huwa kaamilul asri. Léegi nag ñoom ila man huwa kaamilul asri, Baay la ci xilaafa, yenentu la ci nubuwa, Cheikh Tidiane la ci wilaya. Léegi loolu hadis moo ko dëggal, du man. Hadis a ko dëggal. Xam nga lu hadis wax? Hadis dafa wax ne bu leen takk laxas, laa tasuddu rihaala illa ila salasati masajid, bu leen takk laxas mukk lu dul ci ñetti jàkk yi ngeen jëm. Xaraam na ci yéen ngeen takk laxas lu dul jëmu leen ci ñetti jàkk yi. Loolu du hadis. Ñetti jàkk yi mooy ban? Yenentu bi ne masjidi haza, sama jàkka ji, masjidil haram, masjidil aqsa. Te jàngal naa leen te da ngeen egg ci darsu bi kan moo taxawee masjidul aqsa, kan moo taxawee masjidil haram, kan moo taxawee masjidil haza. Ñetti jàkk yooyu yëpp rek nga mun a takk laxas dem fa. Kon fa yajibu alal muridi as-safaru ila man huwa kamilul asri Bu kaamilul asri xasee feeñ, amatoo droit dem fenn. Te kaamilul asri yi ñett ñi, te ñett ñi kenn la. Mooy yenentu, mooy kaamilul asri ci fan? Ci nubuwatu. Cheikhu Tidiane mooy kaamilul asri ci fan? Baay mooy kaamilul asri ci fan? Léegi kaamilul asri kay, kon xasru kaamilul asri ci xilaafa, kon loo war a wax xasru xilaafa? Kaamilul asri ci nubuwa, loo war a wax kon asru nubuwa? Kaamilul asri ci wilaaya, loo war a wax asru wilaaya? Lii du li ñu mën a dindi di. Gis nga ñetti maqaamu yooyu Yàlla tuddaan na ko feneen ci alquran. Yenent Yàlla Isa bem juddoo lu mu wax? Salaamun alayya yawma wulidtu, benn bango, wa yawma amuutu, ñaareel bango, wa yawma hayyan, ñetteel bango. Ah waaw, yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma yub'asu hayyan. Yawma yub'asu hayyan mooy ban? Bis bi ñu ko dekkalee mu dund, ban la ci? Bis bi nga xam ne la dee, ban la ci? Bis bi nga xam ne la judd, ban la ci? Gis nga ñetti xasru yii nit munta fexe fexe ba mu nekk ñeent. Léegi nag mu des nag li ñuy tuddee maanaam nit ki, zamanu nit ki, wala ñu ne asru. Xam nga asru dafay firi dahru, waaye xam nga dahru dafay firi àdduna ba mu jeex. Pour nga xam ne baat yi kalimaatul mutaraadifa lay doon yoo xam ne yow boo ko bëggee tink sax mu andi la problème. Waxtu mën naa firi lu yàgg, mën naa firi lu gàtt. Maanaam waxtul asri gannaaw tàkkusaan, waxtu tàkkusaan lu tuuti la. Waxtu suhri dafa am fu mu dalee, am fu mu yem. Waxtul maghrib, gis nga maanaam booy jàng ci waxtul maghrib, diggante bi ni mu gàttee, fi ñuy liqaam noddee, fi ñuy liqaamee, fi ñuy julli, fa la waxtu bi am, dafa gàtt. Ah, léegi ñu ne waxtu sababa, maanaam waxtu ndawe. Buñ ne waxtu ndaw mooy jamono bi nga nekkee ndaw. Ñu ne la waxtul xayaati, waxtu dund wi, mooy jamono bi nga nekk, bi ngay dund, waxtu dund bi yépp, même bu dee 100 at nga dund, waxtul xayaati manees na ko firee noonu. Ah, waaye samanu salaatul asri kenn du ko wax. Dégg naa mu naan saahibul asri ak saahibul, nu mu ko waxee sax, saahibu dëhri, saahib, loolu kenn du ko wax. Saahibu dëhri mooy lan? C'est-à-dire que olof dafa tënku, maanaam arabe moo ko ëpp ay baat yu muy utiliser. Loolu moo tax des fois nga gis benn baat boo xam ne dafay buñ ko boo amul ràññee ci Yàlla doo ko mën a firi, parce que benn baat bi yow booy firi yow olof, ki ngay firil du ko xam. Léegi ma jox la benn misaal. Xul waxal a'uuzu, maa ngi muslu bi rabbi naasi, looy wax? Du ci Yàllaay nit ñi. Maliki naasi looy wax? Du ci Yàllaay nit ñi ba tey. Ilaahi naasi looy wax? Du ci Yàllaay nit ñi. Léegi Yàllaay nit ñi, Yàllaay nit ñi, Yàllaay nit ñi, parce que yow sa langue moom moo tënku. Waaye bi rabbi naasi, Cheikh Tidiane mu ne mooy Yàllaay ndaw ñi, parce que ndaw moo soxla yar. Xoolal ni mu ko firee. Maliki naasi mooy Yàllaay waxambaane, parce que waxambaane moo soxla buur. Ilaahi naasi mooy Yàllaay mag ñi, mag ñi dafa soxla ku ko yërëm. Léegi boo nee asru nubuwa, ñu ne la mooy lan, looy wax? Da nga naan samanu nubuwa, wala nga ne waxtu nubuwa. Li ñu tuddee synonyme ci français noonu la amee ci arab. Arab moom mun naa wax asru, mun naa wax dahru, mun naa wax waxtu, mun naa wax zaman. Des fois nag mu am boo xam ne mun na utiliser yëpp, waaye fekk lii la ci jublu. Bu dee asru nabiyu, muy asru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jamono bi ko Yàlla yónnee ba balaa muy génn àdduna, loolu mënees na ko tënk sax. Gis nga asru yonent bi nu mu gàttee. Waaye bu ne asru nubuwati, nga xam ne nubuwa dafa ëmb lépp, te lépp yonent bee ko ëmb, mu ngay dalee ca Aadama, mu ngay dalee ca Aadama. Te asru boo gis dafay am li ñu tuddee xablal milaadi ak baadal milaadi. Yonent bi nekk na yonentu te fekk Yàlla bind ko Aadama, loolu xabla milaadi la di. Yonentu nekk na yonentu te fekk Yàlla bindagul Aadama, kon fan la nekkoon yonentu? Loolu xabla milaadi la. Biñ ko yónnee nag mu nekk yonentu, loolu baada milaadi la. Léegi kon est-ce que xam nga zaman bi nga xam ne moo dox xablal milaadiya, yonentu nekk yonentu, ak bi Aadama daam ñaata junni at la? Mën nga koo lim yow? Mënoo koo lim, parce que diggante boobu dafa yàgg. Mais bi yonent bi nekkee Nekkee ab yenent ñu yónni ko ni ba ak fi muy gaañ, fi muy génne àdduna boobu sëriwul di 23 ans rek la. 13 ans fii, 10 ans fii, muy 23 ans. 40 ans la am ñu yónni ko mu véhiculé 23 ans muy 63. Est-ce que da ngay tëkk yenent bi ne maanaam giiru kiyam yëpp 60 23 rek la? Parce que dégg naa mbokk mi wax sax nga dégg mu ne wax alors que waaye bul xeeb nag buñ ne bàyyi 1900 nanga ba nanga bu mu tax nga xeeb ko ndax yenent bi ko gën a tuutale. Da ngaa xamul rek. Loolu ñàkk xam la. Loolu dañuy comprendre que ne kii di wax dafa xamul. Waaye bu xamee dana xam ne buñ ne asru nubuwa nga laaj nit ki lan mooy sa dalil, mu ne la mu ngi commencé ci Aadama yem ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alquran tudd ñu 25, nga dalee ci Aadama ba ci Elias yi ñëw ba ci Isa. Yaa may dégg mi mujj a ñëw ba ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne 610 moo mujj a ñëw, dalee ci 5000 ba 610. Mais loolu xam nga ne sori na. Ñu ne la lii mooy asru nubuwa, nga ne alors que déedéet lii du asru nubuwa, waaye alors que Habib xamul asru, ndax asru mooy zaman. Seexu Tijaan sax wax na ne wa asru nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa asru nubuwatu, dégg nga, min yawmi wiladati ila yawmi nangam. Seexu Tijaan waxul loolu. C'est-à-dire que mbokk mi dafay jël ay baat di ko soppil boppam. Jàpp na ne zaman léeg-léeg mën naay firi asru, asru mën nañ ko firi zaman rek. Léegi mu gis ne zamanul insaan mooy bi mu juddoo ba bi mu génne àdduna, alors que mu ne kon xaaral kon yenent bi wa zamanu nabi, au lieu que mu ne zamanu nabi, mu ne zaman mën naa firi asru, kon alors que wa asru nabi nangam. Cheikh Tidiane waxul loolu. En toggale ay baat yoo xam ne yow yaa koy toggale waxee ko sa bopp. Ñun waxuñ asru nabi, waxuñ asru Cheikh Tidiane, waxuñ asru Cheikh Ibrahim, asru xilaafa lañ wax. Léegi nag asru xilaafa fu mu commencé ba asru xilaafa, asru xilaafa qabla milaadiya dafa am, asru wilaya qabla milaadiya dafa am. Seexu Tijaan njëkk muy juddu ñaata wali ñoo am? Ah, waaye wali yooyu yoon doon xam yëpp kan moo leen doon tëbbu? Du Cheikh. Kon loolu mooy maanaam zaman bi nga xam ne dafa nekk ak zamanu qabla wilaada. Waaye bi Cheikh Tidiane xasee juddu amatuñ droit dem ci benn wali yu laxas dem ci wali du Cheikh Tidiane. Looloo tax bi taalibe mi amee uute ci diggante ay taal lu mu ci teg, man yaarif ni yaarif ni waa di ku ma xam man dong ngay xam. Donc loolu xam-xam daf koo tinki, loolu aajuwut coow lu bari, loolu aajuwut affaire dugg gauche ak droite, parce que dafa leer ba noppi. Moo tax bàyyi xilaafa dafa am lu ñu tuddee al xilaafatu qabla al milaad yi, moom tamit bu ñu koy zaman qabla milaad yi ak zaman bi nga xam ne moom mooy moo tax ñu boole ñu ne asrul xilaafa. Yàlla waxutoon Aadama na ko inni jaa'ilun fil ardi xalifa, Yàlla waxut Daawuda na ko def naa la ngay xalifa ci suuf. Waaye léegi bi Baay ñëwee radiyallahu anhu, kenn amul droit takk laxas dem ci keneen dul ci kaamil asbi te mooy Baay. Moo tax même bayit boobu ñuy firi loolu danaa ci egsi, parce que lii bëgguma ci woon a dugg, parce que lii yëpp dama ko bind te bëgg naa koo jàngale mu leer pour nit ñi jot ci. Ala kulli xaalin, beneen bi ci tegee nag mooy fi may tëjee rek, mooy ñu bàyyi xel bu baax ne ñun li ñuy def am njàngale la, te itam am na ci loo xam ne duñ ci fekk si nit mukk, mooy wax soboote nit def nangam ak nangam. Waaye xam nga maanaam dafay doy waar daal, parce que man duma comprendre sax, waaye ndeke nit da ngay dem ba mu yàgg. Wax naa ko Boubacar, ma ne ko mbokk mi ñuy waxat ndeke jarut ñuy wax ak moom. Mu ne ma ne ko maanaam moom ndeke ñi ànd ak sëriñam sax defuñ ko muy dara, maanaam ñoom dañ ko jàppee mu nekk sarax Yàlla rek, maanaam ñu bàyyi ko noonu rek muy coow, waaye moom ndeke defuñ ko muy dara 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 ci àdduna. Biñ dajee ñëpp dajee mu toog ci suuf, dégg nga, njaayeen njaayeen baa nga toog na la ca kaw, ñeneen ñi muqaddam yi mag yëpp toog, mu toog gopparu ci suuf. Gars yi ku ciy wax da nga tudd ñëpp ba mu des ko, te mu ngi ci salle bi toog. Maanaam ci intervention yi ñuy def sax daanaka léeg-léeg ñu jox ko tam Pape Diop laa gis mu jox ko, mu am na foo xam ne mënu koo ñàkk a jox, waaye dafay dem uti seen kii bopp pour def nangam ak nangam. Nga gis ne maanaam nit ñi sax considéré wuñ ko. Kon kooku boo bëggee wax ak moom looy wax ak moom.
Te ñun liñ am pour wax mooy ku dëggal sa bopp ne yow yaa xalifa Yàlla, kaay ñu jàkkaarloo. Yow boo waxee ne sa heure 5 minutes, 10 minutes ci télé, loolu dafa tuuti. Nit na la nañ daje terrain ak bés, yow yaa ma ko gën a jege, yaa ngi Dakar, maa ngi Dakar, léegi maa ngi nii Kaymoor, mais tey buñ pare woon suba ñu daje. Mais gis ngeen ne joxe na ngant na mënta nekk. Léegi kon lan la bëgg pour amee buzz ci ñun? Parce que seen scène bi boo xoolee kenn daawu ko seetaan, bañ ñu bàyyee dugal ci biir la ko nit ñi gëj a seetaan. Bu ñu commencé dugal nag nit ñi di ko seetaan, suñ ciy leeral yenn points yi dañ koy leeral ngir ñi xam. Te tamit dinaa jël lu mat, dinaa jël ci suma temps, Cheikh Boubacar dinañ ko jël lu mat cinq vidéos yoo xam ne suñ ko leeralee ñëpp dañuy xam ne moom xamul dara. Waaw, ñëpp dañ koy xam, maanaam du loo xam ne maanaam da ngay wax ñi nangam, nit ñi ñooy xam ci ay waxam leen nit ñi da xamee ne moom xamul dara. Du ko war a wax sax ci xam-xam, Yàlla seede na ko. Maanaam mélange bi muy def ak jaxas bi muy def, loolu bu paree dana nit ñi dinañ xam ne kii du war a wax. Mais nag il faut ñu leeralal nit ñi xam-xam bi nga xam ne mooy dëgg. En tout cas daal ba tey ñoo ngi am njort bu rafet di yaakaar ne Cheikhul Xayri mi nga xam ne dem na Dakar, dëgg dana feeñ. Dëgg gi feeñ mooy lan? Na wax nit ñi dëgg, ndax moom mooy xalifaab Yàlla bi wala déedéet, na ko wax. Parce que am na opportunité pour wax ko, ndax tey mu ngi Dakar ci capital bi. Ñoom ñu ne capital moo wàcc capital, du loolu la ñu wax. Capital bu wàccee capital, na wax ne man capital la. Bu mu fa nekk di jax-jaxal mu koy wax ni ragal leen Yàlla, déedéet, loolu nit ñi xam nañ ko. Na wax daxwaam bi moom Cheikhul Xayri, bu fekkee ne moom mooy xalifaab Yàlla bi, na ko wax, nit ñi xam ko. Parce que nag fasda bi maa tu'maru jot na depuis 1975 ba léegi. Depuis 1975 ba waa léegi ñaata at la? 50 at daanaka man. Depuis 50 at ñi naan la yaa oote, ñii naan déedéet oote wut, waxut ko, dañ ko ko waxloo, ñii naan moo ko wax, ñii naan waxuñ ko, ñii naan moo ko wax, waxuñ ko. Tey nag Yàlla def na nga dikk Dakar, waaye waxal nit ñi dëgg ji. Sa taalibe yi li ñuy ruumandaat ci suuf naan mbir yi mu ngi ci moom, kum neex kum naqadi. Mais léegi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi ko Yàlla joxee lam ko jox, dafa taxaw jahran wax ko, te fu mu dem wax ko. Mais waxal su fekkee ne Sang Njaay moom fay fekk moom itamit lim doon rey ak nit ñi ak coow dëgg la, mooy moo fi na taalibe bi lañ doon wax dëgg la, mooy mbir yi jeex na takk ca waa ji dafa affaire ba jaaroon ci moom waaye indiwul dara. Xam nga loolu la ñu wax. Su fekkee loolu dëgg la, moom itamit buñ demee ba taxawal discours, maanaam na Sang Njaay taxaw ci kanam xalifa bi Baye Niass, ci kanam kii nu mu tuddati, xalifa Niass, du ca la waxee wax jam waxoon. Ah, di leen ko gars yi yokk nañ ci tuuti, ñu ne dafa taxaw ci kaw table ji daal di wax ne mbir yi man la. Ah, di leen ko nag demeewul noonu, waaye ci bisab gàmmu boobu ci mbooloo ci la wax la muy wax moom sëriñ. Tey nag Sang Njaay am na opportunité, ki nga xam ne moom la moo waxoon ne mooy xalifa Yàlla depuis 1975 ba 2000 nangam, moom wax na ne duutoon dara, moom moo nekk dara. Na taxaw publiquement jël micro bi wax ne Seexu Xayr yaa ngi nii toog, waaye mbir yi man la du yow. Man de bu ko Sang Njaay defee xam naa ne ah danaa xam ne am na fit de. Su ma ko neexoon sax tegal ko sart ne bu ko defee ma dem ànd ak moom, ndax xam naa du ko def, ndax bu koy def fa mu taxaw lay alako, loolu xam naa ko. Leer na ma ne it Seexul Xayri ah loolu moom mën naa am, parce que xam naa ne affaire yi métti na ñi muy àndal, te am na ñi muy àndal ñu gëm dëgg, ñoo xam ne danañ ko wax ci suuf na ko Cheikh waxal ci coow li, diggante coow li bari na, Ousmane Mbow Sang Njaay nañ juboo. Mais li ma naqadi juboo boobu, Cheikh bu koy bëgg a def da koy def ci biir néeg, déedéet, du tax ñu juboo. Publiquement fa ñuy defee xadara bi ne Cheikh wax ne oo leen ma Ousmane Mbow ñoo ko mu ñëw taxaw, oo leen ma Sang Njaay ñoo ko mu ñëw taxaw, mooy leen yéen ñaar joxante leen loxo, sama taalibe ngeen, man maay xalifa bi Yàlla bi, yéen ñaar kenn du ci dara, mbiri jeex. Wala Cheikh na taxaw ci discours am ne bàyyi leen di ma jaxaseeg Baye Niass, man waxuma ne maa doon Baye Niass, man taalibe Baye laa. Ku am sa oote nga enale ko sa bopp te nga bàyyi ma, man taalibe Baye laa, te ci laa nar a dund, ci laa nar a dee, te ci laay ñaan Yàlla dekk. Ne Cheikh wax loolu, bu ko waxee coow li jeex. Mais comme Cheikh mu ngi def ay discours te moom gisuñ ci benn discours am mu toog défendre boppam ne lii ñu may waxal amul, kon liñ mën a gëm ñun moo ko wax, parce que ànd na ci, parce que mu ngi wax. Bu fekkoon mënta wax ñu ne mënta wax, waaye lu tax mënta wax nit ñi ne ñii liñ nekk du dëgg, na leen ko wax.
Loolu mooy yoon. Kon yaakaar naa visite bi pour man affaire bu am solo la ci man. Man moom visite bi dafa am solo ci man, moo tax maa ngi ko topp nag, dara rawul ma ci. Waaw, te danaa ko topp ba mu jeex suma bakkan bi bu ma ko yoree. Visite bi ci passé, Boubacar, danañ ci def waxtaan boo xam ne maa ragal il faut nag ñu def live boo xam ne danañ def ñaari live wala ñett yoo xam ne loolu live rek la mën a doon, ñu mën a ubbi bunt yi nit ñi dugg. Xam nga lu tax? Masalan, maanaam visite bi dafay feeñal dëgg joo xam ne lu mat 50 at dëgg jaa ngi nëbbu, mais dafay feeñal maanaam nar woo xam ne lu la dëgg loo xam ne 50 ans nit ñaa ngi ko teg dëgg. Visite bii daf koy feeñal, te pourtant ñoom xamuñ ne visite bi daf koy feeñal, parce que Cheikh dana def discours force. Su defee discours waxu dara lu dul ne fa naan taalibe yi nañ góorgóorlu, nañ booloo, nañ jam naa, nañ ànd ak bàyyi, nañ nangam ak nangam. Discours boobu amul benn njëriñ, parce que boobu mënoon na koo def fële, mënoon na koo def feneen, jarul mu ñëw fii. Fii mooy capital bi Sénégal yëpp, seen capital mooy Dakar. Cheikh wàcc na Dakar. Dégg nga, ki dàqa wax lu doxul dëgg ci mbooloom, xam ne mbooloom ñëpp ko xam, mooy Ousmane Mbow, mu ngi Dakar. Yaa ngi may dégg? Ki dàqa oote maqaama yi doxul dëgg mu ngi biir Dakar. Yaa ngi may dégg? Ñoom ñaar a ngi biir Dakar ba dem ba yóbbuwante police ñoom ñaar ci waxante lu ñaaw. Te man saa yu ma tafee Seexul Xayri, ñoom ñoo tax ma taf ko. Munoon naa wax li may wax te du ma mos a taf Seexul Xayri, mais la ñuy wax du dëgg. Il faut ma taf Seex, ñu xam ne lañ koy askan du dëgg, ngir ñu ànd ak Seex wax ak Seex ngir mu bàyyi loolu. Léegi nag Cheikh ñëw na, ñoom ñëpp dajee nañ, kenn ku ne dékk nañ la micro, nga ne kontaan nañ ci gan gi wàcc, gan gi mosta wàcc Sénégal. Yaa ñeme Yàlla, yaa ñeme Yàlla, gan gi mosta wàcc Dakar. Dakar gu nga ne ba depuis bàyyi ba léegi gan gi mosta wàcc Dakar. Billahi wallahi tallahi, su ma neexee gëñ ko, Cheikh Baba Lamine moo gën a foor seen sëriñ bi 100 000, te moom mu nga nekk Dakar far, mu gën a Dakar far. Yow nga naan gan gi mosta xam Dakar, xalifa bi di ñëw Dakar. Waxoon naa leen ne seen lii rivalité, xaw ma nu ko tubaab di waxee la, c'est-à-dire que xalifa bi mooy ñëw Dakar ñu koy teeru. Su ko mooyee ban muqaddam ngeen gis mu dem Dakar ñu koy teeru? Léegi ñu ne alors que ngan gi mosta am Dakar, Dakar mosta am gan gu toll nii. Xam nga ne dañuy fen, dañuy fen. Ñoom xam nañ ne dañuy fen, parce que Cheikh Mahi Niass nag emut ak seen sëriñ bi. Te buñ dajee ñoom ñaar, seen sëriñ bi wàcc suuf tukk. Tey bu gis nga Cheikh Mahi bu doon bëri tey, Yàlla bu ma am dem ci seen jotaay boobu, seen sëriñ bi ci suuf laay xoof ci suufam. Su boobaa dee gan gu màgg gi, gan gu ko gën a màgg ñëw na. Ah, moo tax gis nga dafa am dëgg joo xam ne ragal ko noppi ak ñeme ko wax ko moo ci bokk yem. Mais seen lii yëpp du benn njëriñ bu ci ne, bu dul ne bëgg nañoo rivalité, parce que xalifa bi day ñëw at bu jot. Su xalifa bi ñëwee dañuy def xadara juma. Loolu ñaata, depuis ñaata at Cheikh mosu ko def? Te mu ngi doon ñëw Dakar, mosuñ koo teeru. Ñaata at? Xalaat leen, depuis ñaata at bi Cheikh Mahi commencé ñëw Dakar rek ñu ne xalifa bi ñëw na Dakar, parce que Cheikh Mahi daanaka foog naa xadara boobu moom moo ko njëkk def ci xulafaaw yi. Ñëw Dakar def fi xadara, dégg nga, dajale taalibe yi, wax ak ñoom, def ko daaw, defaat ko 2 at la ko def, xaw ma 3 at. Ñu ne alors que léegi nañ dem jëli Cheikh. Moo lay xamal ne ñoom gëmuñ suñ xalifa baay bi. Ñun ñoom lañ gëm mooy seen xalifa baay bi mooy Cheikhul Xayr. Te seen discours yëpp loolu ngay gis ñu yox. Am na ku dëkk kaw la, xaw ma Alaaji Njaay, xaw ma, maa ngi déglu ay commentaire, waaye rek daf may jàpp. Waaw, kum neex kum nag, waaw, dégg nga, taxaw nag di wax diw lu ñàkk. Xam naa ne man sama tur moom duñ ko tudd, ndax dañ naan jaru tudd, attaqué leen ko, ndax bu ngeen ko tuddee may ko bës. Mais kenn waxut Cheikhul Xayr wax ju ñaaw. Yéen gis ngeen kenn ko wax Cheikhul Xayr wax ju ñaaw? Amul. Man maa ciy défendre, man kese la. Te man mii di défendre, kenn mënut a génnee wax ju ñaaw bu ma ko wax. Su fekkee ne nag duut mooy xalifa Baay, duut mooy xalifa Yàlla, loolu mooy wax ju ñaaw, nañ ko wax. Te loolu du wax ju ñaaw, loolu dëgg la. Su fekkee ne gëm nañ ne du dëgg, nañ jaamaarloog man ci xam-xam. Man jàpp naa ne kon loolu donc kon dem gi man Cheikh, Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci jàmm, delloo su ko ci jàmm, te Yàlla yokku fanam. Donc ñun duñ seede ci Cheikh lu dul ne jàpp nañ ne nit ku baax la, jàpp nañ ne nit ku baax la, jàpp nañ ne kilifa la, jàpp nañ ci suñu yaakaar ne ku bëgg bàyyi la. Waaye nag à ce point taxul ñu dëggal ay fen yoo xam ne ay nitam ñu ngi koy fen di ko askane, moom mu ne tekk déglu ko. Même bu ko dëggalee, ñun duñ ko dëggal. Mooy du mooy xalifa Yàlla bi, du mooy xalifa Baye Niass, barke Cheikh Tidiane. Te loolu mooy li am Dakar. Gan gu ku gën Cheikhul Xayri wàcc dugg na Dakar, ku gën Cheikhul Xayri yàgg naa wàcc Dakar. Jaam Yàlla yi kenn xamut nuñ toll. Yow tertu boo xam ne matu sax 200 nit. Ah, tertu bi ba may dugg daal, tertu bu géeyee noonu mos ngeen koy gis.
Bañ demee ba ci ne ñu dajale, gis nga, xam nga Boubacar, yéen da ngeen am système bu ngeen di filmer boo xam ne bu ngeen ko dóoree nit ñi dañuy foog ne mbooloo la. Yow xam nga, yow caméraman da ngeen di zoom mbooloo mi bëri, loolu la ñuy def. Mais Cheikh Mahi buñ demee Dakar dafay mel noonu. Xoolal mbooloo mu ne muy bëri, te Cheikh Mahi sax buy dem jarut moom, jarut sax muy oote publicité ak nangam. Léegi nag alors que fu mu nekk nii ñu ngi naan waaw taalibe Baay yëpp nañ génn. Ah déedéet, taalibe Baay kay buñ génn, na taalibe Cheikhul Xayri dong génn. Man de bu fekkoon maay joxe digal benn taalibe Baay bu jokk ci Cheikhul Xayri bul génn. Gannaaw dañuy ut rival rek, bépp kuy taalibe Cheikhul Xayri boobu mën ngaa génn dem. Ku daw taalibe Cheikhul Xayri toogal sa kër. Su mbooloo ya génnee ëllëg ñu nattal Cheikh Mahi ak ñi. Te lii ma la wax nii, xam nga commencé nañ ko. Bis bu jeexee, bu ñu amee réussite totale bi ñu bëgg, dañ loolu la ñuy wax te dañ koy samp ne at mu jot day nekk. Mbir yi nañ waxante dëgg, nañ ànd ci dëgg, nañ jëflante ci dëgg. Mbir yi Baye Ñas la, fii Baye fi ne, Baye Ñas la, Baye fi ne. Toolab jàmbur nag nga ne fa mu dugal la ci biir, yërëm la nga de lekk, nga bëgg a ñaay tool ba wala ngay lijjanti ay këyit ngir bëgg koo moomal sa bopp. Waa ji boo amee fulla génne la, te bàyyi kenn ëpput ko fulla. Waa ju la yërëm dugal la ci toolam nga topp koy ñaay booba daf lay dal di génnee. Sidi Barham, mag mu la yërëm du loolu Ibou Diouf wax, mag mu la yërëm dugal la ci toolam nga topp tool bàyyi ñaay daf lay génnee, daf lay génnee. Faydu bi faydu Baye Ñas la. Cheikh Mahi Ñas moom la fi Yàlla teg muy xalifa boo xam ne ñun ñëpp nangu nañ ne tey moo uutu Cheikh Ibrahima ci njaboot gi, waaye ci xilaafa ak Baye Ñas gi Cheikh Mahi mënu ko cee uutu. Te it bu dee ragal Yàlla, Cheikh Mahi kenn gënu koo ragal Yàlla, kenn gënu koo oyof, kenn gënu koo baax. Gis naa fan yi benn waaju am fulla, xaw ma suma xarit bi waaye tur wala faat, Cheikh Tunkara. Xam nga ci Cheikh la newoon ba mu yàgg mu dem ci Maham de xaama leen fu ne mu ngi ci Cheikh Mahi. Moom am na fulla moom. Kooku moom ko am fulla la moom. Waaw, kooku ko am fulla la, kooku am fulla la. Parce que nag wax dëgg Yàlla, ñàpp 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 yi nii, coow lu bari lii nii, yow mën ngaa dëkk Medina Baye fi Baye juddoo, dégg nga, ña Baye yar ne fa ci seen loxo nga leen di gis, nga bàyyi leen fa, romb leen fa naan yaa ngay dem Mauritanie, yaa ngay dem, dégg nga, caaxo coof yor ak i nangam, ci ñoo xam ne mënuñoo wax jumla ju jub. Loolu ñàkk fayda la. Kon yal nañu Yàlla fayal Baye. Su ko defee daal kon dañuy taxawlu foofu di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Xam naa nag comme ni ma ko waxee woon rek buuba, mooy dina am waxtaan yu ñu def ci leeral mbokk moomu noonu, ndax dégg naa ko muy wax di tudd nee na mu ngi ebal ñoom maam Ali ñu mel noonu. Waaw, waaye loolu du problème. Léegi ñun incha Allah dinaa teg lifin yooyu yëpp, maanaam firnde yi nga xam ne indi na ko, damaa bëgg ngeen noteel ma ko. Gannaaw maam Ali la ko doon wax ak Abdoulaye, ngeen dégluwaat vidéo yi ngeen noté ko. Su ngeen ko noté ñëw, comme xeble na ci ay paas, ñu génnee paas yi ñëw teg ko. Gis nga lam mu wax moom ak la na ca paase du doon benn. Waaw, yaa ngi may dégg. Léegi nag daf leen waroon a joxaale moom gannaaw moom nee na ci pays bi moom moo fi wax ne zamaanu zamaan mooy bi nga juddoo ba bi nga dee, loolu mooy zamaanu nit ki. Te wax boobu kat waxu Seexu Tijaan la, moo waxu Seexu Tijaan la indi, waaye mu ne moom moo ko ñemee wax, moo ko fi génnee. Xam nga loolu mooy koo xam ne xamut dara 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 ci li muy wax, du dëgg. Xamut dara ci li muy wax. Ñun Baye Niass la ñuy défendre. Man mënumaa jàpp ne man am na kenn benn défenseur bu ma gën, man jàpp ma ko. Parce que Baye moo ne yow Yàlla nag ma tàggatal saaban fudala waqir li min kulli shay'in xayruhu. Moom Cheikhul Xayri lay défendre, man Baye Niass lay défendre. Léegi nag yéen yéenay àtte Cheikhul Xayri ak Baye Niass ku gën. Nañ ko laaj Cheikhul Xayri ci boppam, nañ ko laaj taalibe yu mag yi ne leen Cheikh ak Baye ku gën. Su fekkee ne Baye gën Cheikh te loolu moo am, kon kii défendre Baye moo gën kii défendre Cheikh 100 000 yoon. Man Baye lay défendre, défendre ma suma baay, défendre ma sëriñ jim suma sëriñ, défendre ma keneen. Ñooñu moom lu leen ci waay wax tooñ leen. Ku leen bëgg a wax dara it man nga leen wax dara, ndax man bokkuma ci ñi nga xam ne damay am problème mu ku saaga sama baay wala suma yaay. Man awma problème boobu, ndax li ma jàpp mooy yenentu bi ma gën te daan nañ ko ko wax, Baye ñi sama gën te daan nañ ko ko wax. Waaye ni ñuy defa defa def ba duma leeral dëgg ji may leeral, loolu day fekk Cheikh Ibrahima ci boppam moom mi nga xam ne man jàpp naa ne li may def yëpp ci ndigalam la, moom mu aaye ko. Te aaye gi mooy lan? Mooy mu toog ne ma am yëg-yëg wala gis-gis naa lii kat waratuma ko def, waaye dëgg yëpp danaa ko leeral. Fii Baye Niass moo fi nekk, nañ wax dëgg taalibe yi te xeewi lañ, nañ bàyyi di eew taalibe yi, nañ bàyyi tënk taalibe yi, nañ bàyyi di compter taalibe yi, nañ bàyyi di dundee taalibe yi, nañ dundal faydu bi te bañ a fàtte Baye Niass. Ndax avant Baye kenn xamut leen woon, après Baye lañ leen xam. Kon après Baye suñ leen xamee war leen fee jëlee Baye Niass bëgg fee teg seen bopp.
Ku ko def naafiq nga ak koo mënta don. Ku ànd ak yow ci loolu naafiq la ak ku mënta don. Ku effacé bàyyi saxal sa bopp doo tus. Ku saxal sa bopp saxal bàyyi, bokkaalekatu Yàlla nga, bokkaalekat nga. Lii jëriñ rek mooy nga effacé sa bopp saxal sëriñ bi. Sëriñ bee fi ne. Yal nañu Yàlla fayal sëriñ bi, yal na Yàlla barkeel njobootam te taxawu leen. Maa ngi ziyaare doomi Baay Ñas yëpp, di ziyaare sëtu Baay yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex. Xam naa dina am bi ñuy njëkk a def, Boubacar, mooy alhamdulilah bi amin kaana. Xam nga dig naa leen ko ay yoon na leen danaa ci wax, waaye waxaguma ci. Il faut ñu wax ci, ndax li tax il faut ñu wax ci pour ngeen xam ne waa ji maanaam fen rek lay def. Moom moo leen gën a xam ne day fen. Te nag danaa leen jàngal benn affaire ci moom. Gis nga saa yoo ko feeñalee fenam yi, mu làqatu fenam. Fenkat moo wel ñooyam dañuy bëri pax. Gis nga boo ko ne lii ñu wax amut. Masalan yow yaa wax ne Cheikhul Xayri kat bis bii la dajeeg Baye Niass, bis bi nekk 1902, misaal lay joxe. Yaa may dégg? Ñu xool 1902, ndeke 1902 sax Baye moom Cheikhul Xayri sax judduwul 1902 bay dajeeg Baye Niass. Yaa may dégg? Cheikhul Xayri 1905 la judd. Xam nga lu mu lay wax bu ñëwee? Xam nga diggante bi 3 at wala 4 at moo ci ne. Xam nga lu mu lay wax bu dikkee? Waaw, juddug baatin gi laa wax. Kon juddug baatin man lan yural maratay ni gi ñuy wax ku judduwut ñaari yoon. Juddu gu njëkk gi moom mooy bi nga judd sa ndey ak sa baay gi jur la di. Juddu ñaareel gi mooy bi nga xamee ne dem nga ba tar bi ba am far du noonu. Léegi la mu ne juddu baatin gala. Loolu lay wax alhamdulilah bi hamin kaana boobu Seexul Xayri juddoogul. Loolu rek laa leen ci mosalaale, te dinaa leen ci ñëwal mu leer ak yeneen i tomb yoo xam ne ñoom Abdoulaye ña toog ci wetam ak ñoom Ibrahima Soxna moom xam nga moom xam ngeen ko, kooku moom jaru sa waxat. Mos nga ma fee wax na ma Ibrahima Soxna moo yaa ma ko woon ak keneen ki nu mu tudd Thierno, nga ne ma gis nga ñoom ñaar ñoo ñu ngi woon ci Modou Ba, dañoo jóge woon ci Sang Njaay nga ma wax dem ci Modou Ba. Yaa ngi may dégg? Léegi ma ne la ku tëb dal ci xal dese na la tëbin. Ñu toogaat ba yàgg nga xaw ma ne ma baaxaat nañ Modou Ba dem nañ ci Mbaw. Ma ne la ku tëb dal ci xal tëbaat dal ci xaw desal na la tëbin. Fu mu nekk nii ana Thierno? Bàyyi na Mbaw, ku fa des? Jàppaguñ ci dara di, parce que dañuy wër lu amut. Gis nga kuy wër lu amut dangay sonn. Maanaam ku doon bàyyi yor mbootam da ko dox, kooku amut. Xemal ci sa sëriñ bi rek, jàppee ko Baye Ñas noppalu. Lu mu digle nga def, lu mu tere nga ba, fu mu la ne jaaral jaaral, fu mu la ne bal fa jaar bal fa jaar, nga xoolee ko bët a Baye Ñas rek noppalu. Waaye di xaar insaanu kaamil bu mat sëkk gannaaw Cheikh Ibrahima, loolu xamut, loolu xamut. Koo gis am na lu manqué le. Sëñ ji moo daa mu ne Yàlla du maye ñaari mburu, mu ne mburu daggit lay maye. Waaw, mburoog daggit rek lay maye. Waaw, waaye kii Yàlla ñaari mburu la ko may xamut. Gis nga doomu aadama boo gis am na lu manqué le. Waaw, doomu aadama boo gis am na lu manqué le. Waaye xalifa Yàlla bu mag bi rek la Yàlla di may ñaari mburu. Mooy jëmm ji mat sëkk, xel mi mat sëkk, xam-xamu saahir bi mat sëkk, xam-xamu baatin bi mat sëkk, lu ne ñaari mburu la ko ci Yàlla may. Ñaari mburu ci jëmm ja. Xalifa Yàlla bu tuuti kocc koccal nii buñ ko ba maxee mu daanu. Déedéet, jëmm ji day mat sëkk. Mburu lay am, du am dagg ci mburu. Xel ma day mat sëkk, du nekk ab dof. Wa maa qultu qawli saatihan. Dégg nga, bu dee ci xam-xam Yàlla ñaari mburu la ko ciy may. Mooy xam-xamu sariha bi day mat sëkk, foo laajee mu tontu du delloo laaj. Xam-xamu xaqiqa bi mat sëkk, saahir bi day mat, baatin bi day, ñaari mburu la ko Yàlla may. Kooku day mat di. Waaye xalifa Yàlla boo xam ne boo ko ba maxee mu daanu, xalifa Yàlla boo xam ne rëy na lool waaye xamul këriñ, maanaam xam-xamam sero, firi alquran dafay jaawale alquran ak leneen, xamul.
War ngeen koo joxal la waa ji wax, waa ji ne sëñ bi demal naa la ji. Maanaam ña dee ba ña dee Makka ak Indo, ku ci dee ci sa biir bàmmeel, waa ji nee na dañ la laaj ne loo xam ci góor gi, góor gi mooy Sang Njaay, loo xam ci Sang Njaay? Ah, man de nañ fexe ba buñ ma ko laaj. Man de duñ ma ko laaj man, ndax xanaa bu ñu ma laajee loo xam ci góor gi daal, li ma xam ci moom daal mooy ndax nit ñi da dundee ci ñoom, dégg nga, wor Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, di oote maqaamam bi te dara du ci dëgg, ba noppi di firi alxuraan nu ko doxut, dégg nga. Man daal loolu laa xam ci ak ñaawaay bu rëy, dégg nga, ak ñuulaay bu foor, loolu laa xam ci moom. Photo yi nag ak caméra yi di defe di dendaleeg bàyyi rek, mu jàpp ne moo ci nekk te nekkut ci. Dégg nga, benn waaye dafa ñëw, dañoo ànd benn programme, ñu gis sama waa ji ñoo bokkoon dend. Mu ne ma, ñu pare, mu ne waa sëriñ bi, ma ne mu ne ma déet, kii mooy Sang Njaay. Ma ne ko kii la kay. Mu ne ma non non, du kii de. Ma ne ko bii la de. Mu ne ma kanaa dafa feebar. Ma ne ko déet, lu xew? Mu ne ma déet, man photo mi ni mu rafetee ak moom ni mel. Ma ne ko gaayam yi dañoo aay rek, gaayam yi dañoo bokkut ak yéen rek, gaayam yi dañoo mën a photo. Maanaam buñ dóoree photo bi ba mu normal, buñ ko defaree da ngay foog ne kii moo gën a rafet ci àdduna. Mais barke Seexu Tijaan Sërif radiyallaahu anhu, bu ngeen dajee ba nga jox ko loxo, da ngay foog ne du moom. Moo tax Omar ñaan mi doon wax ne dafa wàcc ci aéroport bi, ñu naan xamu what is von kin, xaw ma nu mu ko ci làkkee ci anglais, ñu ne was ma Weltman, maanaam góor gu rafet gii kan la? Ma ne ko kooku dekk naa tubaab bi doon wax loolu, góor gu rafet. Walla mustaan. Kon ñu emale boobu waxtaan bi. Donc incha Allah ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di wax ne lu ci dëng ci ñun la, lu ciy jub ci njàngale Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu la. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ak tawfeex, may ñu fan wu gudd waa ànd ak wér-gu-yaram, Yàlla dëgëral njaboot gi te sàmm leen te aar leen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.